Jërë ngeen jëf mbokk internetu 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax, jaajëfal leen ci safoo bi comme niñ koy faral di defee. Tey jii ñu ñëw ak yéen ak benn cas particulier, muy benn cas social boo xamante ne ñu fas yéene leen ko daal di présenté, waxtaan si ak ñi nga xam te ñoom it ay jegeñaalem ginnaaw ay jafe-jafe wér-gu-yaram boo xamante ne da koy daal di dal, wala boog da koo daal di dal boobu ba léegi mu nekk ak moom, ba waraloon tey ñu seeti ñi nga xam te ñoom it ay jegeñaalem, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li muy dund, waaye surtout taxaw gi nga xam te ne dañ koy daal di soxla ngir ñu daal di ko taxaw. Di ci woo également képp koo xam te ne rek mën nga ci dara, bu ko defee nga daal di leen si taxaw. Xam naa dinañ ñëw ak yéen ci biir ci li nga xam te ne moom moo di ci mbir mile, ak surtout nu ñuy def ba xëy na mën a contacter ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ay jegeñaalam. En attendant ñu ngi ak kenn ci ki nga xam te moo di famille, mu di frère am. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu d'abord, ñu bàyyi la nga présenté wu laata ñuy dugg ci li nga xam te mu di ci waxtaan. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw sëñ bi, maa lay fay bu baax. Maa ngi tudd Ndiasse Sall, bokk ak Abakara Ndeye. Waaw, waaye feebar bi métti na trop te yàgg na. Waaw, gis na de, nekk naa moom fan lu ne laa fay daj. Waaw, bëgg naa nag ñu si jàppale bu baax a baax a baax. Mbay sonn na saa yu toll dafa sonn carrément. Billaay, bëgg naa nag ñu koy jàppale ñëpp. Maa ngi woo képp kuy mbooloo, ki yëpp kuy jullit. Waaw, ñu jàppale Abakara bu baax pour mu delluwaat ci liggéeyam. Métti na trop trop.
D'abord bu ñu delluwaatee ci ginnaaw mbir mi, ndax jàpp nga ban moment la ko dal ak bi mu koy dal naka la ko dikkee?
Waaw, gis na de, moment bi yàgg na trop, avant weeru koor bi. Waaw, la ko dikkee ñëw ne yaram bi moo metti, naan ngelaw seytaane moo ko dugg, loolu la ñu waxoon. Dem nañ fu ne, foo xalaat dem nañ ci sëriñ rek dem nañ fa. Waaw, yóbbu nañ ko fu ne, waaye gis ñu dara, gis ñu benn résultat.
Gis nañ ko mu mel ne boole bokk mu jeex daanaka amatul sax kàttan bu bëri ngir taxaw wala ngir daal di yëngatu. Loolee ndànk-ndànk la ko dikkee wala dafa xëy xëy rek li ni mel daal di attaqué yaram bi def ko noonu?
Waaw, gis na de, nànk-nànk da doon dikkee, jékki-jékki rek. Waaw, amatul kàttan. Waaw, mënatul tànki, mënatul dem. Fu mu dem dañ ko koy yóbbu quoi, dañ koy jàpp yóbbu ko. Waaw.
Bi mu ko dalee fan ngeen ko njëkk a yóbbu ak bi ngeen demee lan ngeen fa jël?
Waaw, bu njëkkee dem, bu mu ko dalee fii lañ ko yóbbu hôpital fii nii Sangalkam. Foofu lañ ko njëkkee yóbbu, nànk daa amee tuberculose. Waaw, ñu doog a xam résultat yi. Waaw, si lañ koy yóbbu, après si lañ ko jàllalee Fann.
Bi ngeen demee foofu, médecin yi lan lañ leen wax? Ndax feebar bi ñu leen waxoon gis ngeen ci li nga xam te moom moo di signes yi wala leen neneen la doon manifester?
Waaw, gis na bu ma see bu ñu waxee signes yooyu lañ fa gis quoi, signes yi lañ fa gis. Signes Moom da doon sëkkat di wetti di wetti, di commencé di sëkkatee wetti, doon jàpp wetti ak xol bi di commencé di lekk.
Naka la doon?
Waaw, parce que Yàlla saa tool Yàlla def na fi tuuti xéewal quoi.
Bi ngeen demee dañ leen a entré wala dañ leen a diagnostiqué, bindal ko ay médicaments, bàyyi ko mu ñëw?
Waaw, dañ ko téye foofu noonu, téye ko fële, téye nañ ko 2 semaines, 11 jours dañ ko fa téye di ko sampal ay traitement ba mun a am taxaw nii saa tool nii, ba mun a ñibbi si gàllem nii. Waaye feebar bi daa tey bàyyeegu ko, des na.
Instant yi yéen a ngi ci ay rendez-vous wala dellootu leen fa boobu ba léegi?
Saa tool nii ñoo si rendez-vous te suba si war a dellu. Tey sax dem nañu sa rendez-vous, waaye suba dañuy demaat.
Hôpital principal.
Di hôpital fii nii Fann.
Hôpital Fann.
Waaw.
Niñ li liñ koy traitement yi nga xamante ne moom lañ koy bindal, nu muy demee ak ndax mu ngi koy daal di jël wala boog ndax mu ngi koy am?
Waaw, mu ngi koy jël saa bu yeewoo suba teel day jël ñetti doom yi quoi. Waaw, loolu mooy traitement bi, saa bu xëyee day jël ñetti doom.
Mosuñ ko defal rajo wala leneen wala?
Ankay, mos nañ ko def rajo kay, def nañ ko rajo kay, tey sax def na rajo.
Rajo bi génn na wala?
Waaw, génn na kay.
Lan lañ leen wax ci résultat rajo boobu?
Waaw, suba moom la ñu war a yóbbu fee ne Fann. Waaw.
Mbiri ordonnance yi naka lay demee? Ndax mel na ne doole ji également demeewul noonu. Bi ngeen ko tàmbalee ba léegi naka ngeen koy gérer?
Waaw, gën na de, ordonnance yi toog métti na trop trop, billaay. Duñu fu ne la ñuy dugg pour lijjanti ko, fu ne. Ordonnance yi takar na, da xëy suba ordonnance yi di ñëw, saa boo yeewoo rek ak ordonnance mu lay bindal. Ordonnance seer na trop, su ma sañoon nag gars yi jàppale ñu si ordonnance yi waaw.
Moom doole ji demeewul noonu, fan la doon liggéeyee boobu ba léegi? Ndax également depuis lors am na ci lenn loo xam te ne mu ngi si daal di jàppandu?
Waaw, moom menuisier la doon liggéey, moom mu ngi doon jàppale bu baax a baax.
Place ba moom moo ko moomoon wala dafa nekkoon rek ak ñeneen?
Waaw, dafa nekkoon ay xaritam, waaw.
Ay xaritam, mais moomu ko woon.
Moomu ko woon, déedéet.
Par rapport ak ordonnance, ndax tey boo doon xayma boobu ba léegi li ngeen ci def ak xëy na yi ngeen jublu, lan ngeen ci war a def également, ndax jàpp nga?
Waaw, instant toll li ñu si def, li ñu si ñàkk rek bëri na laa la wax, ëppul am million sax, waaw.
Yi ngeen di dëgmal ni également, ndax wax nañ leen xëy na ci xayma?
Waaw, xayma bëri na waaye mënu ma ko jàpp nag de, wax dëgg fa Yàlla.
Appel bi nga xam te ne moom ngay lancé tey jëmee ci ñi nga xam te ne ñoo lay seetaan, xëy na ngir képp ku la mën a taxaw ak moom mi nga xam te ne sa frère la, mu taxawu la ngir peut-être dimbali ko mu génn ci situation bi.
Waaw, loolu lay ñaan chaque jour, ku si mën a jàppale rek, ñooñu woo ñëpp, képp kuy jullit rek ki taxaw si kaw suuf, ñoo lay ñaan rek ñu jàppale ak sama mag ji pour mu jug fii nii. Dafa sonn de, billaay, gars yi war nañ koo jàppale nag mu dépassé niveau bi mu toll nii, mu delluwaat si liggéeyam. Loolu rek laay ñaan.
Xëy na ku ci bëggoon a jàpp, fan la mën a jaar peut-être ba daal di accéder ak yéen wala mu déggante ak yéen?
Waaw, ku mu si jàpp rek, boo déggee Maguette rek, waaw, lépp nice.
Peut-être fan la mën a jaar, téléphone wala fan?
Waaw, war mu jël sama numéro 78 604 13 57, boo ñu si woowee rek dinañ si jot.
604.
78 604 13 57, waaw. Am na Wave waaye amul Orange Money quoi, Wave kese la am.
Bi yow également nga nekk xëy na kenn ci ñi nga xam te ñooy taxaw kile di Mbaye, ginnaaw bi ñu la nuyoo nga bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay. Man maa ngi tudd Badou Ndiaye, dëkk Grand Dakar, di président association Khalifa social au service de la société sénégalaise, di doomu gox bi. Waaw, dama fi teew en tant que doomu gox bi, en tant que taxaw suñu mbokku jullit muy Aba Kara, am tawat boo xam ne dafa yàgg ci moom, mais man dama ci yéex a jot. Ba mu ci jotee matul, yaakaar naa 4 jours 5 jours ci laa ci jot. Waaw, comme que ñun dañ nekk fii Grand Dakar mooy suñu base, te dañ fi am ay nit yoo xam ne ñi ngi dëkk ci gox bi, di ay bonne volonté ñoo xam ne ci gox bi lañ dëkk te ay doomu gox bi lañu. Kon bu doomu gox bi soxlaa, ñun war nañ ñëw taxawu dugg ci ñooñu, wax leen ni am na suñu doom boo xam ne mi ngi ci gox bi di dund tolof tolof bu mel nii. Ñun loolu moo ñu fi indi, waaw.
D'accord, bi nga jotee ci mbir mi, ne nga daanaka ci ay 4 fan lay toll boobu ba léegi, yan taxawaay ngeen ci taxaw ak surtout ndax jot ngeen ci élément yi nga xam te ne moom la ñuy wax ne moom moo ko daal di dal, surtout ci analyse ak yeneen yi nga xam te ne moom la jot a def?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun ba ñu jotee ci affaire yi, sol nañ suñu dàll, jug dox ci ay jéego. Mooy kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci gox bi, Yàlla boole ñoog ñoom, ku ci mel ni Aline Badara Sarr, ñu gën ko xam ci ABS, muy doomu Grand Dakar. Grand Dakar ñor ko, Grand Dakar yitteel ko. Bañ ko waxee ci saa si la def réaction am. Aline Badara Sarr, ba mu ko waxee ci saa si la ma woo, yëkkati somme bu takku jox ma ne mu yóbbul. Moom laa woo président léegi jox ko ko, démb laa woo président jox ko ko, parce que Aba affaire am dafa yéeme. Koo xam ni problème mu ticket 5000 francs moo la teree dem hôpital. Alioune Badara Sarr, ñu ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax li nga jox Aba Kara démb ci la commencé def ay activité am yoo xam ni moo ko teree woon def activité, lu ci mel ni rajo, li ci mel ni ordonnance yi mu war a jënd, analyse yi mu war a def. Li ñu jox démb ci lañu commencé devis bu ñu yoroon, ci lañ ci commencé def ay parcours. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di woowaat doomu Grand Dakar yi nga xam ne ñi ngi ci gox bi, ñoo xam ni Grand Dakar moo la ñor, ku ci mel ni Yaas Diallo, moom it ci gox bi la dëkk, di doomu Grand Dakar. Yaas, kon ñi ngi lay woo ci suñu tuut tànk bii di Aba Kara tawat, war a am analyse yu mu war a def, war a am bilan yi mu war a def. Kon Yaas, ñu ngi la ciy woo. Waaw, ñi ngi woo Maam Thierno, moom tamit doomu Grand Dakar la, ci gox bi la dëkk. Maam Thierno, kii di Aba Kara dafa tawat, am lu mu soxla, ñu ngi lay woo ngeen ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax. Ñi ngi woo Iya Diallo, moom it mi ngi dëkk ci gox bi, di doomu Grand Dakar. Waaw, moom it ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàpp ci mbir mi. Xam nga gox bi dafa am ñoo xam ne ñi ngi fi, ku ci mel ne Aline Sy mi ngi ci gox bi, moom it bonne volonté la, ñu ngi koy woo ci Aba Kara, parce que ñoom dañuy soxla nit ñi.
Kon bu ñu soxlaa ñu ni bu ñu leen soxlaa war nañ leen mun a woo. Moo tax ñu leen woo nañ ñëw jàppale Aba Kara te Yàlla rek tax, ndax tout tànk bu waajuram yaakaar la, mooy taawu waajuram, yaayam yaakaar ko, ay frère am yaakaar ko, Yàlla teg ndogal ci kawam. Waaw.
Yi ordonnance wala analyse yi nga xam te moom ngeen jot a jot, bu ngeen ko xaymaa ak xëy na la nga xam te moom lay soxla, ndax mën ngeen xayma tey dëgg-dëgg peut-être environ ñaata lay soxla?
Waaw, ñun bon bilan bi nag xam naa ne dina yéeme, moo tax ñuy wut wàllu, ndax bu doon mos mosal la, ñun ñii ci suñu biir mun nañ ko lijjanti ci suñu biir, mais xam ni affaire yi dafa yaatu te dafa metti, moo tax ñu woo leen pour ngeen ñëw ñu gën a yaatal mbir mi ngir jullit yi ñuy seetaan ñoom it ñu mun cee jàpp te Yàlla tax, ndax booy bi feebaram bi du feebar bu ndaw. Waaw, te boo demee hôpital balaa ñu koy laal foog nga jënd ticket, foog nga yor moyen boo xam ne dinañ ko laal. Maa ngi dégg sànq rax ji mi ngi wax Aba feebar bi yàgg na ci moom, ñàkk moyen moo tax demul woon hôpital depuis koorite koor gi ba léegi, ñàkk moyen ak li mu jëndee ticket ak li muy defee analyse bi moo tax demul hôpital. Kon dañuy waxaat Alioune Badara Sarr, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li ñu jox ci lañ tàmbalee mbir mi. Kon képp kuy jullit di seetaan vidéo bi, ñu ngi lay woo te Yàlla rek tax nga ñëw jàppale Aba Kara ci lii muy def. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam, maa leen di sant di leen gërëm seen disponibilité bi, maa leen di jaajëfal bu baax baax. Woo ngeen wax, laaj ngeen ma question boo xam dinaa ci mun a xuus tontu, parce que lu ma xam la démb ak barki démb. Booy bi du gan ci man, daa nekk yàgg na sama loxo bi, daa nekk am na équipe ñi ngeen di àndal ñoo xam ñëpp dañ ma xamee ak moom. Mbay feebar bi dafa yàgg ci moom, waxoon naa ko si yeneen chute yi passé. Mbay feebar bi bu mu koy njëkkee daanal dañ ko yóbboon hôpital. Commencement feebar bi dañu noon tuberculose c'est gratuit, mais période boobu dafa nekk loo xam ne maanaam amuloon doole si yaramam. Période boobu da doon dem rendez-vous di jël garab di naan. Boobu néegam bii la tëddoon, man mii maa ko jëloon ak samay xarit yóbbu ko hôpital. Kon feebar bi dama ko xam nan la commencé ak tey fu mu toll. Bu mu demee nag, maanaam lu ko gën a sonal ni mooy maanaam respecter rendez-vous pour mun a dem jëli garab ak yooyu. Mu demaat ba affaire bi tane, mais ñàkk a respecté boobu noonu dafa dem ba am espoir, munatul delluwaat, mu yaakaar ne feebar bi bàyyi na ko. Te feebar médecin bi moom moo lay livrer wax la carrément ne instant yi ça y est, parce que traitement bi dañu ne commencement bi 6 mois la. Donc buñ fa nekkee ba mu reprendre activité am, si la ñuy dawalaat tuuti feebar bi daanal ko avant koor gi, muy soox ak moom dem ak ñëw ba yow fii dem rek gën ko sonal, ñi indi ko hôpital Fann bi. De jour ba mu ñëwee hôpital Fann takk dañ ko téye foofu. Yéen ñi yëg ngeen ci kaw, gis ngeen état bu mu toll. Booy bi pour mu taxaw sax problème la. Am na image yoo xam dañu noonu duñ ko wane, mais comme yéen ñëw ngeen ba gisal ko seen bopp. Mais maanaam lu tax feebar bi gën a garaaw nii, manque de moyen la. Te manque de moyen boobu bu ñu déclenché cagnotte bi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, xalifa social mi ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm ki nga xam ne muy Alioune Sy. Wax dëgg Yàlla taxawaayam bi rafet na. ABS kooku moom wax dëgg Yàlla nañ ko ñaanal gudd fan ak wér, ak képp koo xamee daal maanaam def nga ko sa yitte. Li ngay gis nii, kayit yi ngay gis nii yëpp nii nii nii, am na analyse yoo xamante daal ñu ngi fii, da koo waroon def.
Yii yi comme ça ñu mën a xam.
Analyse yaa ngi nii, yii yëpp ay document la yi ngay gis nii lépp maa ko jëloon sama téléphone yóbbu ko cyber, gars yi tiré lépp, comprendre nga, ma ñëw di ko won gars yeeg yooyu nii. Démb si guddi bu ñu toogee ba kilifa ji yónnee lu mu war a yónnee ABS, bu mu yónnee rek jox ko xalifa, xaalis bi fanaanul ci loxom, da koo indi, man tamit fanaanul sama loxo. Si la ñuy uti solution nu mu gën a gaawee, benn xaritam jëm jëli ko, mu tudd Mandaw, ànd seeg Youssou indi ko fii ay parce que une heure moins la ñuy daje fii. Buñ fi daje si la yéeg ci kaw xaalis boobu noonu moom moo waral tey ji mu reprendre yeneen activités yi nga xam ne moom la war a rendez-vous yi mu war a def hôpital ba. Rendez-vous hôpital boobu noonu manque de moyen moo tax mu géjoon ko def loolu, mu tëddoon këram, affaire bi jaaxal ñu loolu. Ñun luñ ci mun yëpp def nañ ko, mais comme réew mi dañoo nekk dëkk boo waaw kayit yi ñoo nekk nii, yaa ngi dégg, lii yëpp ay document la. Feebar bi maanaam à chaque fois Am na si yoo xamante daal tey démb si guddi man maa ko récupéré, mu ngi noonu ci enveloppe bi foofu noonu. Li ngay gis photo bii nii fii ba muy njëkk a nekk hôpital Fann la. Yaa ngi dégg? Boobu moo nekk nii. Booy bi mu ngi tudd Mbayloo. Mbayloo Grand Dakar ñëpp si lañ ko xamee, mais sikar gi moo tax ñi koy wooyee Abakara, mais Mbayloo la tudd. Ki doon wax ni frère am la, ñoo bokk benn ndey, kooku mooy nekk ak moom fii ci néeg bi, même bu ñibbee fële kër yaayam ñoom ñoo fay nekk. Donc képp koo xam ngay bonne volonté, ñun ñu ngi la si woo, rawatina gox bu ñu nekk nii Grand Dakar, ay bonne volonté yi ñu ngi fii. Yeneen gox yi lu ñuy def di jàppalante suñu biir, man defe naa ñiy def loolu noonu, capacité bu ñu am ak yërmande bi, loolu mu ngi si bonne volonté yi nekk fii Grand Dakar. Mais ñun yamuñu si bonne volonté yi nekk Grand Dakar. Képp kuy bonne volonté nga nekk Grand Dakar si Sénégal fii, moo xam ngay julit wala doo julit, ñun ñu ngi la ci woo si feebar Mbayloo bii. Wax dëgg yàlla, parents yi tey tere na leen nelaw ba si ñun ñii ngay gis nii. Boo leen xoolee suñu équipement bu ñëw, dañoo bàyyi suñu yitte yëpp di leen ci woo ngeen siy jàpp si.
Xëy na pour fàttaliwaat numéro boo xam te ne wala fu pour mën nit mën leen a daal di jot ñu daal di.
Waaw, numéro bi nga xamante daal tey jii moom la ñuy affiché si écran bi pour bonne volonté yi, képp ku si mun a jàpp te yàlla rek a tax, numéro bi lañ lay jox. Maa ngi jégalu de ma génnee numéro bi, parce que comme àdduna jàppalante tamit dafay soxla wóolute, te wóolute boobu noonu nit ki tamit mun nga di ci sonn te yàlla rek a tax, mais lépp lu la nit ñi di jox tamit malade bi mu ciy sentir, di si gis boppam, mu siy jot, mbokkam yi xam dara. Numéro bi moom moo nekk nii: 77 470 91 26. Am na Wave, am na Orange Money. Lépp lu ci waay mun boo ko ci dugalee rek dinañ ko si jot bu soobee suñu borom. Waaw, di.